Am internetu Sans Limites TV, nuyu nañu leen bu baax, di leen ziar, amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee. Dañuy dem seeti ñi nga xamante ne am nañ wàllu ci li nu mel, ñu daal di sekk ak ñoom ab waxtaan, waxtaan ak ñoom. Wante nag dinañ jël ñoo xamante ne say suñu waxee rek, sénégalais yi dinañ leen bàyyi xel, wante itam sénégalais yi dinañ leen déglu. Ñu jël koo xamante ne gis nañ ni dafa yor voix de la peuple foofu la ca Assemblée nationale, ginnaaw ba ñu ko nommé honorable député Coura Macky, mi nga xam ne kenn dootul naatable taxawaayam ci boobule Assemblée nationale. Moom la waa Sans Limites bëgg a amal waxtaan, donte ne nag nekkul fii ci suñu réew, sori na lool, wante n'empêche lépp lu xew ci réew mi rek da ciy bëgg a àddu pour réew mi delluwaat comme nañu ko xamee woon. Moo tax tey nag moom la ñuy jël entretien spécial pour waxtaan ak moom, moom Ajaratu Coura Macky. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoog internetu Sans Limites.
Ah Fatima, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Sans Limites yëpp, équipe bi, sama doom yi yooyu. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def leen mag yu mage. Di ñaanal réew mi jàmm. Maa ngi Amérique waaye maa ngi Sénégal. Di ñaanal njiitu réew mi. Yal na ko Yàlla may mu yeggale ak sagoom. Te Yàlla dalal Sénégal. Ndax dafa bokk ci réew yi nga xam ni ci mbaax lañ ko xam ci monde entier bi yépp. Yal na Yàlla dalal seen yi ba ñu xam sunu réew mi. Réew lu mu doon. Ñun rek ñoo am El Hadji Malick, ñun rek ñoo am Serigne Touba. Ñun rek ñoo am Maam Limaam. Ñun rek ñoo am Baye Niass, ndax bu lañu fekkee. Amul fenn fu ko am ci monde bi. Sénégalais gën a am kilifa ci àddina, dañuy bañ, dañuy dof dof lu, mais kilifa rek la ñu am.
Dëgg la.
Kon yal na Yàlla jàmmal réew mi. Su ma tukkee nag, dem naa jëmm ji, mais xel maa ngi ci réew ma. Su ma amee loo xam ni naqari na ma ci réew mi, dinaa ko wax. Xaw ma nag, des fois boo waxee doomu aadama yi ku nekk ak ni ngay déggee.
Dëgg la.
Waaye dëgg rek lañu bëgg di génnee ci sunu gémmiñ gi, di teewlu sa laajte bii nii ak sa question yi nga may posé.
D'accord, jërëjëf honorable. Ay bés ci gannaaw ñi ngi doon wax naan le président monsieur Macky Sall defagul tànneefam pour 2024. Mu daal di xëy woo ñëpp def tànneefam, daal di tabb suñu premier ministre monsieur Amadou Ba ngir nga xam ne moom moo koy teewal, wante itam mooy bokk ci yooyu joŋante 2024. Nan nga gisee boobu le choix bi nga xam ne monsieur le président porté na ko ci Amadou Ba?
Fatima, xam nga Sénégal, Yàlla dafa def ni am ay boroomi xel ak i boroomi xam-xam. Riir mi moo jóg, nit ñi di wax. Mais sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Président Macky Sall moo toog xool njabootam ni man mii kat Coura Macky moo ma doy wala Fatima moo ma doy. Ku ci am kilifa, tànne bu mu tànn doo ko teggi, parce que tànn loo xamante ne ni dafay def Sénégal mu ne ci safaan. Liggéey bi mu liggéey, dafa bëgg ku wóor, koo xam ne dina bàyyi xel sénégalais ba muy yeggali ko, ba xale yi dootuñu jaar nii ci géej gi wala ñun ñii yàgg ci àll bi, tukki ci réewu tubaab yi, ñu toog ci suñu dëkk ba. Lii la président ma moo tax mu tànnal ñu Amadou Ba. Sénégalais yi war a am seetlu ci Amadou Ba. La ma waxoon waa Guédiawaye, dama ne leen maire, monsieur le maire wala madame la maire dafay am xaalis, bari connexion pour mën a dimbali gox ba mu dëkk.
Dëgg la.
Premier ministre wala président dafay bari xam-xam, nga naw ko ba boo ko présenté ni kii sama président, ñu xam ni kii président la, dina am ay signes yooyu gis ci moom. Ba ci sa doom yi ci sa biir kër. Boo teeyee kenn ku ci nekk di nga xam sa doom ji bu ëllëgee ban caractère lay yor. Macky Sall dafa tànn Amadou Ba. Nañ leen àndandoor ñun ñëpp. Képp kuy Benno Bokk Yaakaar, APR, Makiste, ñi bëgg Sénégal, nu yeggali lii Macky Sall def Sénégal ba xale yi mën a toog, ñu jàpp ci lii ba xale yi mën a toog ci dëkk ba ñu liggéey, xaar suñu pétrole bi ñuy wax, yal nañu fa fekk ba ñu weesu ko.
Amin.
Amadou Ba la. Amadou Ba la.
Yor na yar bi, yor na caractère bi, yor na jëm ji, am na fulla bi, bëgg na Sénégal. Na ko Sénégalais yi jàppale muy yeggali lii, mais yeggali rek la mën a def. Munu fi def dara lu bees. Yeggali lii président Macky Sall tracé muy plan émergence. Lii la Amadou Ba ñëw di yeggali pour ñun ñu ñëw toog Sénégal. Choix Macky Sall rek laay ànd.
D'accord, kon ànd nga ci boobu le tànneef daal bu ñu déggee say wax.
Bu baax sax, ànduma ci ndànk sax. Ànduma ci ndànk.
D'accord.
Macky Sall du boo xoolee 12 at yi mu toog yëpp, amul benn safaan bu mu teg Sénégalais yi. Xëy na wax a fi nekk ak puusal ma toog, jaxase xelu Sénégalais yi. Mais gisu leen benn metti ci président Macky Sall. Balaa ko Sénégalais yi tagg nag, mu wàcc bopp réew mi, ci la ñuy doog a wax ay qualité. Li ma naan leen, boo leen waxul samay baax baax, ma waxal ko sama bopp. Da ngeen di bàyyi ba ma dee, ngeen doog di wax samay baax baax.
Dëgg la.
Amadou Ba, maa ngeeg moom 100%. Bénéfice su sénégalais la, Sénégal la. Mooy sama bénéfice la. Lu sénégalais yi am, dama ci am. Ku yaru la ñu bëgg mu yor réew. Ku ñu jox cër. Waa kay. Te Macky Sall du tànn kàngaado. Waxoon naa leen ko.
D'accord.
Waa kay.
Wante dañoo gis ni dafa def boobu le choix, teguñu ci ay waxtu, ki di Aly Ngouille Ndiaye daal di démissionné. Waaw, lan nga gisee loolu?
Aly Ngouille Ndiaye, xam nga sénégalais bu nekk am nga droit. Boo fi deful ma njombe kam, doo terroriste, yàqoo réew mi, waxoo fi lu ñu la jàppee, am nga droit nga dem nga déposer candidature. Boo mënee bind, mën liir. Loolu la ñu wax. Aly Ngouille Ndiaye am na droit mu génn, mais est-ce que génn bi baax na? Amérique li ko tax mu nekk 52 dëkk. Mais dañoo àndandoor ñoom ñëpp, boroom xam-xam yëpp, bàyyi jiital kenn ëpp leen xam-xam, mais dañu bëggoon mu nekk United States of America. Amadou Ba du ma jiite. Waxuñu ne la Amadou Ba lay jiite parce que Amadou Ba nekkul sa kër, mais ci bopp réew mi ngeen def pour sénégalais yi, pas ku nekk ak sa bopp bëgg a ñoŋ. Ku nekk bëgg a ñoŋ. Yàlla nag mooy joxe, mooy xañe. Ñoom bu leen neexee, bu ñu deful United States, nañu génn, ñu dem, ñu woote, ñu def lu leen neex, mais nañ téye seen làmmiñ. Xaw ma lu ñuy yokk ak lu ñuy wax ak lan lañu bëgg a def Sénégal lu président Macky Sall deful ak seen jëmm yooyu. Mbooloo mooy doole, loolu la sénégalais yi wax. Américains yi ne United, United, il faut que ñu united, ndax gisuma ci opposition bi benn bopp nit boo xam ne nee naa kii mën na nekk président Sénégal. Du fulla, du fayda, wax ju bari, ñàkk fayda, bëgg lu ñu Sénégal.
Mais opposition bi gisoo ci kenn, parce que président Khalifa Sall mu ngi, monsieur Khalifa Sall mu ngi def ay tour jamono ji.
Président da nga koy seggaat, xool ay qualité.
D'accord.
Khalifa Sall dafa jooy. Justice daf ko jàpp, mu jooy. Nelson Mandela mos nga gis ay rongoñam? Kon bu yoree sunu réew mi, buñ ko xërtalegee comme niñ def Macky Sall, Khalifa day daw. Góor bu jooy ci kanamu askan. D'accord ma. Aw ma benn gëstu lu may gëstu ci Khalifa Sall. Mais dafa jooy, ma gis ko. Kon kooku maa ko mën. Dafa jooy, damaa ko mën man Coura.
D'accord.
Waxuma ko moom. Na jàll.
D'accord. Ñu gis ni itam Mame Boye Diao mi nga xam ne kenn xalaatu ko woon daal dinay quitté ba wax ne moom dafay nekk candidat, du toppul ci ginnaaw Amadou Ba. Naka nga gisee mbiru Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao, dafa am benn question bu ma bëgg a poser sénégalais yi, ñu bàyyi xel bu baax ci li may wax. Aw ma dara lu may over Mame Boye Diao, xaw ma ko. Musuma ko gis jaxran. Musuñu wax téléphone. Président Macky Sall, ñoom ñëpp La ñoŋal. Mame Boye Diao am na xale yu ko dàq jàng yu nekk ci biir réew mi. Maag moom ñoo duggandoor ci parti bi 2015 la ñu wax. Mame Boye Diao, xale yi jigéen yi ñoo ko saxloo dunq. Ni ko mën nga dem. Sénégalais yi jay ko. Fatima. Question bi may jox sénégalais yi mooy: Sa papa bi la jur, bi tax nga nekk Fatima. Man Coura Macky ma taxaw man ni dama koy rey, dama koy daggate, di sosal sa waajur wi lu ne. Fatima, nga toog ba jëmmi jamono nga génn ne Coura Macky sama xaritu benn bakkan la. Nan la sénégalais yi jàngatee wax woowu? Beneen bi mooy ñu jël papaam teg fee muy Macky Sall. Ñaata nit ñoo dee Sénégal? Ñaata business su jàmbur moo lakk Sénégal? Ñaata këru jàmbur? Ñaata oto jàmbur? Mame Boye Diao nekk ci Macky Sall. Sonko di xaritu benn bakkanam, mu nëbb boppam sénégalais yi. Ba Sonko dugg kaso, mu génn ne j'assume, Sonko sama xarit la. Mame Boye Diao warul taxaw ci kanamu sénégalais ni day déposer candidat, terroriste la noonu. Duma ànd ak noonu Sénégal man. Na effacé wu. Sénégalais yi gëmatuñ ko. Macky Sall moo tax ñun ñu xam sax turu Mame Boye Diao. Nee naa la turam laa xam. Am na ñu ko gën a jàng Kolda. Nañu bàyyi wor bi ñuy wor président Macky Sall. Nanu bàyyi wor bi nu koy wor. Mame Boye Diao nee na plan émergence moom daf ko bëgg a tourner defaraat Sénégal. Dafa bon moo tax mu bëgg a defaraat Sénégal. Bonam gi la bëgg a dindi. Mbonam gi la bëgg a dindi. Ñaata nit ñoo dee? Ñaata fan nit ñi nekk ci guuta yoo xamante ne ni Sonko teg ñu ko 3 at. Mame Boye Diao di liggéey ak Macky Sall ne pat. Te nee na xaritu benn, waxuma ko, moo ko wax ci muy mun a ndiir. Sonko sama xaritu benn bakkan la, j'assume. Kon dee nag business jàmbur yi nag, te nga nekk ci état, kii di opposé wu di lakk dëkk bi, génnoo ni sama xarit la, mais nekkul ci yoon. Mais toog ba tey ba xam ni nar na defi fu caay-caay, bëgg na waa Pastef daw ci moom, bëgg na nit ñi bàyyi ko xel. Mook Mimi Touré, sénégalais yi da nee naa la ay boroomi xel lañ, duñ leen bàyyi xel ndax dañoo wor. Te kenn ku ne gis na Macky Sall lim leen defal. Ana Mame Boye Diao Kolda? Ana ñun waa biir Dakar? Dañ ko xam. Nan bàyyi wor sénégalais yi. Du Macky Sall la ñuy wor, nit ñi seen bët la ñu yor te dañu nekk ay boroomi xel di xalaat. Man dama toog ma ni naka laay àndeek Aïda Patra war a ma ndiiri njallu, ñuy fexeel Sénégal pour taal ko, ma continuer di ànd ak ñoom. Waxuma ko kenn, man jaam laa, bëgguma sama réew. Duma ànd ak kuy fexeel Sénégal. Mooy fexeel la yow Fatima. Fexeel sans limite. Mame Boye Diao na jóge ci kanamu sénégalais yi te dem rangé wu ci Amadou Ba. Mais ni pat yàq na boppam ba pare. Ba mu nee Sonko sama xarit la, ci la ma def ennemi. Ci laa nekk ennemi.
Ci nga nekk ennemi Mame Boye Diao ci Sonko sama xarit la.
Ci laa nekk ennemi Mame Boye Diao, danaa ko teg faas. Man Coura Macky maay wax. Man ku xaritoog Sonko ma def la ennemi. Parce que bëggul sama réew. Sonko rey na doomu jàmbur yu bari. Jigéen nga. Boo amul doom it, boo xamoon jur nu mu mel ak suul doom nu mu mettee. Benn yaay bëgg ko. Yaay bu ko dund yaa ngi dox, mais sa xol góoma ngi ci. Sonko ni pat, Mame Boye Diao ni pat. Ndeke mi ngi xaritoog Sonko. Lu xew ci Benno Bokk Yaakaar, Mame Boye Diao bu guddee mu nettali ko Sonko.
Kon da nga jàpp ni secret yi mu doon wax naan maa ngi koy dégg, yi nga xam ne Sonko mu ngi doon wax naan mu ngi koy jot, da nga jàpp ni Mame Boye Diao moo ko doon wax.
Mais Fatima, su ma toogee ci kanamu sénégalais yëpp ma ni Fatima sama xaritu benn bakkan la. Xaritu benn bakkan doo leen nëbbante, lu fanaan ci man dina yendu ci yow. Fan la ñuy xalaatee? Ay borom xel ñooy wax. Mame Boye Diao day contre Amadou Ba, na bàyyi yooyu. Def na musiba. Wax na lu ma ko noonoowee.
Mooy Sonko xaritoog Sonko, man Coura Macky sama noon la. Lii moo am. Na dem toog nag. Sénégalais yëpp nee nañu kii terroriste la. Kii fokkat la. Kii yëpp na sénégalais yi. Lu ne xew na fi, mu ne pat. Bàyyi ba président Macky Sall di dem. Mu ne xaaral ma ñëw yab yi ma yab sénégalais yi, ñëpp a leen yab, ku nekk bëgg a jël réew mi. Golo gu jot pour ñëw taxaw ni damaa bëgg a jël Sénégal. Ndax sénégalais yi dañoo Mame Boye Diao toroxal na boppam, maa ko wax. Toroxal na boppam ci Sonko sama xarit la, j'assume. Xaw ma nag ku muy defanteel. Waaye kooku gën na ko demee. Bu dee Doudou Ka lay defanteel, Doudou Ka gën na ko demee, ndax wax na kaaw teef, wax na man Coura Macky lu ma defee Mame Boye Diao noon. Lu ma ko wax duma ca dellu.
Te ngeen bokkoon benn parti, bokkoon benn président bi ngeen di jàppale, tey ngeen bëgg a nekk noonu.
Waaw. Parce que dafa dem xaritoog sama noon. Dafa dem xaritoo koo xam ne daf ma bëgg a xañ sama liberté Sénégal. Daf ma bëgg a xañ fi nga xamante ne ni fa laa juddoo, ma am fa indépendance. Mooy wooteel ma résistance. Guerre. Samay doomu réew dee lu mat 60 personnes dee. Lu business su jàmbur yi. Kër jàmbur yi. Saaga ndey nit ñi. Mame Boye Diao ni pat. Fatima, loo lu tëddal sax yow nga xalaat ko. Toog ni pat. Toog ci may mun a ngir motul un mois. Mu ne Sonko sama xaritu benn bakkan la, j'assume. Dafa yab sénégalais yi. Fu mu taxaw di fa campagne dinaa ci këpp kaani.
Yaa wax lii.
Sama noon la. Sama noon la, sa noon la, noonu Sénégal la Mame Boye Diao. Suur na nag. Impôt et domaine suur na. Caisse dépôt suur na. Sénégalais yi nañ bàyyi seen xel seen bopp. Ñu ngi nii di jël gaal yi, Fatima, di dem. Guy Marius Sagna, France frappe. France dégage. Ma nga France, photo wu yónnee leen ko. Def ko ci Facebook bi. Xanaa jommi nga. Du ngeen bàyyi seen xel seen bopp, sénégalais. Def ngeen ko député. Lakk business waa France yi Auchan. Ne bëggul France. Ma nga France photo wu. Jël avion ndànk deewul. Xale yaa ngi di jël gaal yi di dee. Guy Marius Sagna frappe frappe France dégage. Lakk business su France yi fi sénégalais yi di liggéey, mu lakk ko. Ma nga France. Duñ def ndànk sénégalais yi. Duñu xool ñi ñuy topp. Président Macky Sall dina jël ku bon di ko teg bopp réew mi pour mu ko. Bandi yaa ngi noonu. Ñoom Mame Boye Diao, bandi yaa ngi noonu. Dimbali wuñu kenn. Bu dul xale jigéen ñi. Ñu jay ko noonu. Kan mooy jox suñu réew mi Sénégal? Macky Sall dàq ko ndànk, da ko waroon a dàq ba jàpp ko jox ma ko ni ma Coura Macky am Mame Boye Diao.
Boobaa loo koy def?
Nii ma laaj ko lan la ma yabee. Ba toog ak li fi xew yépp, Mame Boye Diao toog ba démb génn ak ñi dee, ñi dee bakk na gën a foor. Mais dafa am ñu liggéey seen alal. Doomu jàmbur ya dee. Mame Boye Diao génn tey, surtout ca Casamance. Génn tey, neewu ko booy arrêté. Neewu ko gaañ arrêté. Damay wax sama xarit nga. Waroo def lii, déedéet. Bàyyi ba ñëpp dee mu génn ne sama xaritu benn bakkan la. Mame Boye Diao bokk na ci ñi doon rey nit ñi. Maa ko wax. Maa ko wax TikTok ko. Mame Boye Diao bokk na ci ñi doon rey nit ñi, ndax xaritu benn bakkan ma doon rey. Di woo xale yi résistance, génn leen dee. Ndax pare ngeen pour dee. Tàggoo naa pour dee. Macky Sall dama koy rey. Nañ leen dem palais lépp moom Mame Boye Diao ñoo ko doon lijjanti, xaritu benn bakkanam la moo ko wax.
D'accord. Gis nañ tamit barki Demba Ndiaye mu daal di dem foofule ca stade ne dañu ko tere mu dugg, moom Mame Boye Diao, ba mu taxaw ci buntu ba def vidéo di dénoncer ne dañ ko tere mu dugg ci boobule stade. Est-ce que itam loolu yoon la? Waroon nañ ko tere mu dugg ci stade bi seetaan match?
Fatima, damaa bëgg sénégalais ñu def ndànk ci Benno Bokk Yaakaar ak APR ak seen golo yi génn nii bëgg a nekk candidat, victimisé wu Sonko mooy xaritam. Ba sénégalais yépp jox ko bopp ci victimisé wu.
Mame Boye Diao, kan moo ko moom ci réew mi wala ku mu moom ba war a dugg ci stade bi, ñu ne ko doo ko dugg, bëgg ku ko yërëm topp ko? Nañu may suñu jàmm, faale wu ñu Mame Boye Diao, terroriste la. Maa ko wax. Man la def noonu, man lay jàkkaarloo. Ku xaritoog Sonko, bu ma la xamee noonu laa lay def man Coura Macky, période. Pour muy clair. Nii rek la ñuy def nag. Waaw, dinaa wër photo Maam Diao, Mame Boye Diao booba duggagul ci Macky Sall, nga gis ko moom a xeme sa yem Mimi Touré, seen avant ak seen après ba leen Macky Sall defaree bañ ne ñum. Waa, ci la ñuy jóg ci Maodo Sy dafa wax wax bu am solo. Maodo Sy, xalifa maam Abdou Aziz, nee na boo gisatee ku yenu paani kaani bu mokk, nga dajeeg moom, nee na bul ko laaj foo jëm ak sa paani kaani, ka ko dimbali woon fa la koy sotti ji ca buntu këram. Mame Boye Diao war na mën a génn politique am, ndax moom boppam bu ko neex déposé candidat, mais dafa war a lem ba mu ron, mu toog ci mu réglé. Xam ne bu doon benn fan sax jëflante na ko Macky Sall. Mook Mimi Touré. Mimi Touré fay na ba àddina di tukki, ndax Mimi Touré ku ko topp di nga lekk weccatam boobu muy bañ a joxe. Mais lan la signifié la ba mu nekkee ci nguuru Macky Sall? Lan nga dégg Mimi Touré defal na ko jigéen ñi Sénégal? Lan? Dara, dara. Tey nit ki fal la, defal la lu baax, nga génn ndax benn président assemblée génn, bugguma mu nekk troisième mandat, Macky Sall génn troisième mandat, Mimi Touré continuer di wax rek. Parce que dafa jaaxle. Sénégalais yëpp xam nañ ne workat, te Sénégal bëgguñu workat, dañuy wor ba pare bëgguñu la.
Mais yow da nga gis ni Mame Boye Diao, vidéo bi mu defoon yëpp mise en scène la.
Ci man xaritu Sonko benn bakkan la, waxuma ko, sosaluma ko. Moo toog ci muy mun a ndiir 17 millions yëpp toog di ko déglu, mu ne sama xarit la Jassim. Noonu Sénégal ay wax nii.
Léegi moo tax nga jàpp ni vidéo bi mu def stade daf ko def noonu rek pour victimiser wu.
Day victimiser wu. Stade ba kenn terewul Mame Boye Diao dara. Nee naa la victimiser wu dafa xew Sénégal. Pour ñu yërëm la, ndax xolu sénégalais lu ñu soxor soxor soxor, seen xel dafa bëri yërmande. Bu la dara dalee, loolu la ñu soxla. Fatima dara dal na ko. Sa noon yi dañ la yërëm. Ku ñu yërëm lan bëgg. Looloo tax Mame Boye Diao génn, kenn defu ko dara, dàq nañ ko ci état bi, nee na day déposé, na dem déposé. Xaritu Sonko la, noonu la dootul dugg ci état, ndax bu duggee ma génn Sonko lay, mais Sonko lay sinikir. Bu duggatee ci parti bi, Sonko lay nettali. Mame Boye Diao moo doon nettali Sonko. Moo ko wax, Sonko waxul de. Sonko waxul ba tey turu Mame Boye Diao. Mame Boye Diao moo toog mu ne Sonko sama xaritu benn bakkan la. Xaritu benn bakkan nag, sénégalais yi. Lu fanaan ci man day yendu ci sama xarit man. Lu fanaan ci moom yendu ci man.
D'accord.
Waaw, nii la demee. Def na ma noonu nag. Na ko sénégalais yëpp dégg. Mame Boye Diao.
D'accord.